Alliance bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool, dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal, Kapsin Zambala bi la, baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.
Buñ jógee foofu ba tey Siteu Papa Sow ñu bëre woon ko bërewaat ko bëri ñu mu nekk combat bu ne sa xarit Pape Abdou Fall moo ko tëggoon. Combat bi antuwul waaye jàmbaar Mansour di ko félicité bu baax a baax a baax mu indiwaat ko muy le 6 bii nii. Nan nga gisee ñoom ñaar seen dernière face à face bi? Gis nañ Siteu dem na Dionewar lalu ji ñëwaat, Papa Sow bi ngi fi mu war a nekk. Nan nga gisee ñoom ñoo leen gisee?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp seen état yi ku ci nekk Papa Sow luurul lool. Xam nga Siteu tamit mi ngi ci entraînement même niveau boo xamante ni ak ay ñooñam ak encadrement am gëm nañ ni lii mooy tax mu daan Papa Sow. Papa Sow it ak encadrement am liggéey nañ liggéey boo xamante dañ ne ñoom ku bëri war a bëri Siteu état bii nga war a yor pour bën a bëri ak moom. Mais ñaari ndaanaanu kudd fadiren la ñu lamb soxla, ñu lamb di xaar, ñuy ay avenir u lamb. Ku xool Siteu li muy déroulé ci mbooloo ak âge bi mu am di nga xam ni xale bi wax dëgg Yàlla su amoon encadrement dëgg sax kase yi ñu koy fay sax war na gën a double ndax li muy incarné ci mbooloo. Siteu rek mooy bëre tëj arène nationale. Nañu waxante dëgg ci xale bu toll ni moom tëj ko fees del contre Pape Abdou Fall bi mu tëgg, Pape Abdou Fall bi mu tëgg contre Siteu. Di nuyu Pape Abdou Fall, xam nga di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, di wax ni combat boobu diggante Parcelle la ak Lamsar, Diamaguène, Tivaouane, Diacksao ba ci Caaroy Géej sax mën nga ko ci boole. Di wax ni Siteu mi ma gis sarax leen ndongo daara pour mu tibb ak dooleem la. Sit way ndax Siteu mi ma gis su amee lu muy sóor ci Papa Sow moom tarkindaa bi bu amee lu muy sóor ci Papa Sow jaratul muy wuyoo tarkindaa. Objectif am mooy mu wàcc toog ci tànkam. Sama conseil ak moom, wàccal toog ci say tànk ne jàkk Papa Sow xool ko ci bët, lu mu nar a def di nga ko xam. Xam nga du ma nëbb nag, damaa ñaan Yàlla Siteu daan jël bu set wicc ci barke Serigne Touba. Mais ñi ngi bëri ndaanaan muy Papa Sow, muy xale bu yaru, muy ñaari xale yu yaru nga xam duñ yàq làmb la fa amoon seytaane la rek. Xam nga di wax ni CNG, maa ngi ñaan CNG ci man ci Xaadim en tant que sama tour. Xam nga di ñaan CNG booy bi war a tëggal Siteu seen jiili seen doom la. La fa amoon mbiru seytaane la. Jiili ba muy ñëw ku ne ko woon di nga yaay toj bopp Papa Sow danaan la déedéet. Kon mbiru seytaane la. Yaa ngi dégg te jiili la ko indi woon mooy mu tëggal mbërëm, mbërëm daan mu ñibbi. Papa Sow li ko indi woon mooy mu daan mbëru jiili dem ñibbi. Kon mbiru seytaane la. Comme bu loolu amee ba anka bañ waxtaane ko ba mu féete boor, li may ñaan rek la Siteu wax ko roog xale la. Dafa yaa ngi gis sax Max mi ngi koy recadré. Suñu doom la, day xale day juum, mag day juum. Man mi damay wax léeg-léeg wax tojaange nit ooma ne ma Xaadim li ma rectifié. Nit ku dul juum amul, Yàlla rek moo dul juum. Ñun dañuy ñaan CNG rek mu bàyyi xale bi mu ñëw tëggal ko. Xam nga ñu jël sécurité teg ñu bëre ko, lamb ji neex ku ne dem. Xam nga ndax booy jiili moom wax dëgg Yàlla tambour major la boo xamante ni ku jig Siteu la. Ay pendant 20 ans, 20 ans, 20 ans, 15 ans ñooy ànd, moom rek la xam.
Kon psychologiquement jiili bu tërgul dina am lu mu def ci Siteu.
Non di xam nga sa tëggkat nañ waxante dëgg. Baye Demba muy tuus, Moustapha Gueye mu daan tuus, nga gis Mbaye Gueye Faye. Nañ waxante dëgg, am na lu mu daan def. Ah Baye Demba muy Gris Bordeaux muy tuus, nga gis Baye Demba, am na lu muy def. Nañ waxante dëgg, mbër mu ci nekk Balla Gaye di tuus, nga gis kooku, nga gis Adama Ngom géwél, am na lu muy def ci nit. Am na ay rawaan yu nekk seen diggante. Man damay ñaan rek CNG laay ñaan, yaa ñu bokk njabootu ñun ñëpp, lii du dara. Xale bi erreur am na ci diggante Papa Sow, ñu ngi ñaan Yàlla na fa yem. Di ñaan ngeen baal ko, xale bi ñëw tëggal mbërëm, ñu def fair play dem ñibbi, ndax jàmm ci la lépp xaj.
Enjeu bi ci kan la gën a nekk?
Ah enjeu bi noonu nekkul ci Siteu nag.
Nekkul Siteu.
Non, nekkul ci Siteu. Ndax xam nga lu tax enjeu bi nekkul ci Siteu? Siteu moo nekk ndaw, moo gën a féete ndaw.
Mais tamit gis nañu Siteu.
Waaw, moo gën a féete ndaw.
Gëj na am ndam.
Non, waaw, mais d'accord, mais tamit loolu du dara ci làmb. Loolu du dara ci làmb. Xam nga gëj am ndamam yooyu yëpp Yàlla na lamb ji di sangatam mu doon ndam lu sedd guy ci moom laa koy ñaanal.
Kon enjeu bi nekkul ci Siteu, ci Papa la nekk.
Ci Papa la ne ndax Waaw kay, voilà, ndax moom gis nga roi des arènes la àndal.
Lan moo tax mu nekk ci Papa? Nekk Fass.
Nekkoon Fass, jóge fa. Xam nga ba mu fa jógee ba léegi moom it amul ndam.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg, gëj na am ndam.
Ak Baye Mandione.
Waaw, gëj na am ndam. Te boobu Fass la ko fekk, boobu Fass la ne. Ba mu jógee Fass ba léegi Siteu mi ñuy wax sax am na ñu fi daan ci diggante bi.
Dëgg la.
Kon moom moo gëjee njëkk am ndam. Kon li may wax rek mooy lamb ji di ñaax sama doom yi ak sama xarit yi ñu def fair play. Xam nga képp kuy ànd ak ndaanaan boo mel ni Siteu pour muy uti ndam te ndam li ñor ñu lool, bul tilimal, bul salteel. Xam nga bul tilimal, bul salteel, ñëwal encadré sa mbër ñu dem, Yàlla may ko ndam mu ñibbisi. Képp koo xamante ni yaa ngi salteel bokkoo ci Siteu.
Papa Sow, Siteu lan la mën a pour gagner combat bi, nan la war a mën a bëre?
Ah, pour Siteu Pour Siteu mën a gagner combat bi.
gagner combat bi. Ndax dégg nañ Siteu mu ne ko da koy may tànk, te Papa Sow nee na bis boo ko mayee, bis boo ko joxee dootoo ko defati.
Waaw, xam nga loolu yëpp ay wax la, ay langage la rek. Ay langage la. Loolu boo déggee mënoo dama koy may tànk, kenn du bëre combat bu toll nii di jël sa adversaire di ko saxal sa tànk, doo ko def. Mais loolu dañ koy wax ni bis bi ñu waaw bis bi ñu xeexee ba maanaam Papa Sow da ci sàcc ko, dootu ko tollanti.
Bu dee ci cadre xeex bi, kan mooy dominer?
Ah, tarkindaa bi moom loxoom jot na car macha Allah te am na relance.
Kon
Siteu, Papa Sow lu mu yàgg-yàgg day ñëw, fii laa leen ko waxee.
Day ñëw.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke day songu Siteu.
Nga ni?
Papa Sow du taxaw ak di xeex ak Siteu.
Du xeex ak Siteu?
Déedéet, day ñëw.
Day ñëw.
Loolu lañ ko wax. Man damay man maay feeñal lu ne.
Nga ni Papa Sow duñ ko wax?
Du xeex, du taxaw di xeex.
Lan moo tax du xeex ak Siteu? Papa Sow le puma de Fass.
Non, Siteu dafa aay ci ndaama yooyu. Gis nga contre Zos. Bi Zos di géem a indi xeex, da ko appel rek yan ko droite bi. Lamb Ah, yaa ngi ngay daje nag tarkindaa bi.
Mais le puma de Fass nee na mooy ñëw. Le puma. Yalmin.
Yalmin bi. Gon ak jonwaar gi. Cey Siteu. Nga xam ne bu jógee àdduna jóg.
Mais bu dee
Mu nekk xale bu yaru nag. Xale bu joxe cër.
Ndeysaan.
Ku joxewul cër doo am cër.
Cadre bëre.
Cadre bëre.
Kan moo dàq bëre?
Ah, Siteu dàq bëre.
Siteu moo dàq xeex, moo dàq bëre.
Non, Papa Sow moom ku taxaw ni mënta bëre da nga ànd ak sa mbër faral ko. Nañ waxante dëgg rek, mais Papa Sow ndaama la goo xamante ni day xeex, day bëre. Waaye nag boo ñëwee di indi xeex, di indi bëre, fekk fa ku la dàq xeex dàq laa bëre, day gën a metti ci yow. Te yaakaar naa ne mi ngi daje gono gu wow koŋ.
Mën naa jeex ci kaw.
Ma lépp mën na ci am ndax njoom ak Ndaamali mën nay géem a xeex, ñu dóor ko gauche mu wàcc.
Mais lan nga ci gis?
Lépp a ngi ci. Mais Siteu bu siggee jox ron Papa Sow bëgg a xeex ak moom du ko jot. Mais dañ koy wàcc ba tolloog moom, cadré ko. Nga xam ne loxo bu mu ne jëy, bu xefee sax ñu xam ni dafa xef, bu gëmmee ñu xam ni dafa gëmm.
Mais Papa Papa Sow 200%, 100% bi ñoo koy indi de, ñoom Franc, ñoom Par, ñoom Modou Lo, ñoom ñëpp ñoo koy indi de.
Mais lamb ji moom.
Est-ce que doon pression?
Waaw, Ci tamit non, du doon pression.
Ah.
Kee tamit Déedéet, bul fàtte ni ay champion tamit ñooy indi Siteu.
attan na ñooñu. Waa kee ñoom Tidiane Faye.
Ñoom Tidiane Faye la Ñoom Quench, ah.
ñoom Quench. Ay ñoom
ñoom Fëgala, ñoom ne ko réel, ñoom Fëgala, ay Mama Lamine. Xam nga ñoo ñëpp ay champion, ay Bas mu ndaw, Coly Faye, ñoo ñëpp ay champion lañ. Ku ci nekk am xam-xamu lamb.
Mais est-ce que nekkul staff bi ñoo gën a nekk mag à part
C'est que nag staff bi leen rek la ñu ëppalee staff bi. Mooy roi des arènes ci seen biir la ne. Loolu la Yàlla dogal.
Modou Lo.
Waaw, mooy roi des arènes moom. Wax dëgg Yàlla, mu neex mu naqari, moom la Yàlla jox mu roi bi. Mais bul fàtte ne Siteu mii la Modou Lo yor moo nekk ci xelam. Kon Modou Lo bu nee tëll day yombal Siteu lamb ji. Modou Lo bu nee tëll ba Siteu gis ko, dina xam ni gaynde gee la nekk ci moom. Moo tax may rey sama bopp. Kon kii ci biir géew muy Papa Sow, dama koy daan tàllal ka lay loxo.
Kon nee nga Papa Sow day ñëw, que mën nañoo jox internet yi rendez-vous dimanche ci guddi. Papa Sow dina ñëw wala du ñëw, fii lay xewaate.
Waaw, fii lay xewaate. Fatima, ci fii lay xewee ci Kayfa Ëwal ñu li waaw ñu leerale ko fii. Man maa la wax ni Papa Sow mu neex mu naqare day songu Siteu. Ndax loolu rek la am ci làmb Mënul, bu ko songul, bu ko sombul.
Su ko songu?
Waa Lamsaar mën nañuy jël seen ci mukaay dem ñibbi te xam ni Siteu jeexal na làmb ji.
Macha Allah.
Man Xaadim maa la wax li di ko ñaan nag Yàlla na la Yàlla may ndam. Di wax ni àdduna Reug Reug moom mi ngi fële Amérique.
rafet. Reug Reug nag? Di combat bi dañ cee tax rib de.
Waaw, combat bi dañuy te xam nga man booy dañ ma booy yema sonal. Booy ñoom Siteu ñi, ñoom Amet Dem, xam nga ay ñoom Coly Faye, ay ñoom Tidiane Faye, ñoom caatu fora. Booy man dañ maa yëg bëgg ma. Xam nga def ma papa. Xam nga Tidiane Faye fii nga jógeeti fii njoon sama rakk yi, ñoom Issa Pouye, ah ñoom Baye Mbaye, ñoom Brise de Mer. Xam nga waa caaro yi, xale yi yëpp ma jël jox ma cër, sas ma jox ma cër. Kon ku ci bëre li ma mën ak li ma mënul yëpp maa ngi koy def. Man fi mu ne nii ba fi ma yow wax ak yow nii, combat dimanche bi moo ma ñor. Lépp lu ma mën pour Siteu am ndam maa ngi koy def. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gis nga Sa Thiès.
Non, gis naa ko. Non, mi ngi ci état, mais ñun ñu ngi ci état ah.
Gis nga ci.
Waaw, di ñun faale wuñ ko sax. Waay yow, ah yow.
Am sa xarit lii.
Mu ngi sama doomu ndey, sama xarit. Waaw, moom sama waay la nag quoi. Léeg-léeg mu wax yu ñaaw. Xam nga, mais damay comprendre rek, xam ni Njaay la sant, ma sant Njaay.
Monument.
Moo ni non, du monument nag. Du monument baa ngi nii. Monument baa ngi nii, nga xam ni man li ko dale jàmm gën ba Tëngéej, ñëpp samay rakk la. Ñëpp laa uuf. Maay monument bi, ñëpp laa uuf. Te képp ku ma ci gis ngay def dara, su ma ne la oo téléphone, jarul may dem sa kër sax nga bàyyi. Kon cër boobu Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Looy tàggatoo?
Waaw, di la nuyu Fatima rek. Di la nuyu. Di nuyuwaat Pape Abdou Fall. Di nuyu Mbaykan Lo mu Papa Bada Lo. Di nuyu sa caméraman, di wax ni daal.
Lamine booy bu yaru.
Waaw, ba Lamine, wax dëgg Yàlla, booy bu yaru la, nangoo liggéey.
Macha Allah, ba mu ñëwee ba tey daa yokk mais Boole patak organisé nag.
daa yokk wàññi wàlla, waaw. Waaw, di wax ni Fallou Ndiaye tamit, yow it war nga di ñëw di gisee ak man. Waaw, Fallou Ndiaye sama doom baay. Nga xam ni gor a ngi noonu. Xam nga moom gor la, géer la.
Wax tuuti, jëf lu bari.
Waaw, xam nga làmb ji.
Suñu PDG borom le 19 novembre kenn
xam nga ñaar ñi Yàlla boole ñoom dama leen a xam. Pape Abdou Fall kenn du ko dugg ci détail. Bu tëggee mu neex. Bu paree ma nga ci ruqam. Amul ak kenn xaar ma Yàlla. Amul ak kenn xaar ma Yàlla. Képp ku ko waxal rek da ngay fen. Man maa Pape Abdou Fall, képp ku taxaw ne nii la mel da ngay fen. Waxoo dëgg. Nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku nangoo liggéey la, muy taalibe Cheikh Sadbou. Te kum tane mi ngi lay dimbali.
Kontaan naa ci.
Di nuyu njabootam, dina nuyu, di wax Fallou Ndiaye mention spéciale.
Merci.
Ak Ariñ.
Li dal Nokia dal Tonnerre moo koy dal, incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg, incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour waa na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Alliance, bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool. Dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal Kapsin Zambala bi la baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.